Mooy tey liste yi nga xam ne defar nañ ko Touba bu Benno Bokk Yaakaar, gis nga sëñ Gallas Kaltoum geddoon na fi dem si Idrissa Seck, moo nekk la seule personne bu mës a gagné pour liste de Benno Bokk Yaakaar département. Indiwaat nañ ko Cheikh Abdou Bally, yóbbu nañ ko liste nationale Matar Diop. Ndax jàpp nga ne liste boobu ak liste bi nga xam ne moom la Yewwi Wallu defar, seen doole ak seen nattukaay ak élection yi dox, ndax jàpp ban liste nga jàpp ne moo gën a ëpp doole ak Touba seen gën a gis seen bopp?
Waaw, xam nga Fallou, Touba ay militants bëriwuñ fa. Ay sympathisants ñooy voté. Touba bokkul ak Thiès, bokkul ak Dakar. Touba, askan bi nga xamante ne tey bokkuñu Yewwi, bokkuñu Benno Bokk Yaakaar, ñooñu ñoo ëpp ci askan bi nga xam ne ñooy voté. Yaa ngi wax Galas Kaltoom sànq. Gis nga président Macky Sall, Touba dafa bëggoon a jaar ak moom fi mu jaar ak président yi fi jaar yépp, maanaam dem ànd ji ak moom. Bien vrai que 2012 Ablaye Wade dafa gagné Touba, gagné département bi. C'est normal, ndax Touba Ablaye Wade moo nekkoon président. Touba depuis Senghor mosuñu contre président. Macky Sall bi mu ñëwee Touba, loolu la commencé woon.
Ndax élection législative.
Waaw, ndax bi mu gagné Macky Sall 2012, dañ si teg 3 mois, li ñu jàppoon ci Ablaye Wade lépp presque ñu bàyyi ko, dem ne dañuy ànd ji ak Macky Sall. Mais Macky Sall gagné élection législative 2012, te 3 mois dafa gagné élection présidentielle, 3 mois mu gagné Touba, gagné département bi élection législative. Mais bi mu gagné 3 mois yooyu, après gis nañ li si topp, gis nañ déclaration yi, gis nañ entourage am, gis nañ ni mu doxalee ak Ablaye Wade. Ak ñenn ñi jàpp ne dafa am benn manque de considération bu am diggante Macky ak Touba. Kilifa yi ñaan ko, deful. Loolu moo tax Touba radicalisé wu, féete ne. Mais Macky Sall bu comporté woon ni mu war na comporté woo après 2012 boobu, Touba dañuy ànd ak moom. Mais li mu doxalee, loolu moo tax Touba doxalee nii. Léegi loolu moo tax ma ne la du Galas Kaltoom moom moo gagné woon. Moom moo gagné woon 2012. Touba dañu amutoon habitude di contre état, mosuñu ko xam. Mais Macky moo leen wan lu tax ñu contre ko. Ndax Touba nag am na loo xam ne boo leen ko bëggee jaay aussi, dafa am nu ñuy doxee. Te boo xoolee Macky après boobu ba léegi, même liste yii nii, du question que dafay am tête de liste beeg. Touba xamuñooy tête de liste. Gis nga Abdou Bara Dolly ak Cheikh Bara Dolly, Touba xàmmewuñu leen. Même am na journaliste yoo xam ne xàmmewul Cheikh Abdou Bara, Cheikh Bara Dolly ak Abdou Bara Dolly ak Modou Bara Dolly. Ñooñu bi ñu nekkee ci liste bi Touba jamono 2017, boo demoon nga laajte ba léegi nii, duñ la wax ñii ñooy liste département bi. Te am na ñoo xamante ni voté nañu. Pour te dire que Touba ñoom dañu naan kan ban liste la, ñu ne liste Macky ngi nii, liste Ablaye Wade ngi nii.
Mais est-ce que loolu aussi du danger ci population bi? Parce que itam di voter liste te bañ a xool nit ñi ci nekk itam.
Waaw, loolu nag xam nga tey par exemple tey dafa am mbir mi lu mu lay jariñ, lu mu lay jaral. Danga naan tey ñii lu ñu mel, lu ñu yées yées, mais ñoo tane kii. Xam nga dañuy dégg foo dégg diwa tane, même ki ñu tànn mën naa bañ a baax, mais dafa tane. C'est que loolu tamit problème la. Même liste Macky Sall bee ne Benno Bokk Yaakaar, da nga yaakaar ne boobu tamit ñu koy voté dañ naan kan moo ne ci liste bi, mais ñooñu dañ naan liste Macky Sall, Macky Sall def na réalisation, Macky Sall lay voté. Te parfois Touba dañuy jël élection yi def ko entre Macky ak Sonko wala entre Macky ak Wade. Moo tax kii nekk tête de liste, enjeu bi bëriwu ci. Ndax Touba da ngay dégg ñi ànd ak Macky dañuy wax ne ñoom ñoo ngi perte Touba, mais fu ne ñoo ngi fay gagné.
Mais dafa mel ne Sonko dafa commencé def percée à Touba.
Waaw, non, xam nga man dama defal sama sondage bopp ci Touba. Même week-end passé. Dafa am benn Touba dañu autonome ci lu baree bari, maanaam dañu moom seen bopp ci lu bari, même ci mbiru élection. Ndax li waral loolu mooy amul lu leen nguur defal, comme par exemple tey looy suturlawoo. Xam nga Touba amul usine, amul dara. Ñëpp dañuy xëy rek taaba taabaloo. Kuy taaba taabaloo nag, kooku dafay moom boppam ci décision yi nga xam ne moom lay faral di jël. Te Touba soo xoolee, ñoom dañu gis ne dañu leen si boolewul. Léegi nag comme boolewul leen si, dañuy xool ki la mën a daaneel. Ndax Macky 2019 dañu gisoon ne Idrissa Seck nekkoon na position baax pour daaneel Macky, Touba ñëw sotle ko.
Kon Touba dañu xool ku mën a daaneel Macky rek ñu ànd ak moom.
Touba Macky moo leen saful ba képp ku ñu jàpp ne war ngaa mën a daaneel Macky, ñoom ñu ñëw jàppale la. Man si man analyse boobu laa gis.